Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Ci aaya boobu laa bëgg a waxtaan, muy suratu Israil, aaya 69, 70 ba 71. Wa laqad karramna bani aadama, Yàlla moo gëñ ci ne teral naa doomi aadama fil barri wal bahri. Léegi nag su boobaa kenn ku ne mën na laajte ci lan la Yàlla teralee doomi aadama. Ulama u ñu ne ci xam-xam la ko Yàlla teralee. Xam-xamam boobu moo ko yóbbee lépp lu tëjoon ci kawnu bi, doomi aadama la Yàlla jox pouvoir pour mu war ko tijji. Moo tax damay faral di jàngale ne Fatihatul Kitab bi ñuy wax mooy doomi aadama, mooy Fatihatul Kitab. Doomi aadama, lépp lu tëju ci kawnu bi, doomi aadama la Yàlla may xam-xam bu ko war a tijji. Si laa doon wax ne doomi aadama moo fekk suuf tëju, mu tijji ko, génnee ci ndox. Kon mooy Fatihatul Kitab. Pour rek ñu xam wa laqad karramnaa lan mooy maxnaa bi. Doomi aadama la Yàlla may mu fekk garab gu taxaw, mu génnee ci lal, génnee ci chaise bu ñu mën a toog, génnee ci lu nekk bañ mën a jëriñoo loolu. Doomi aadama la Yàlla may mu fekk géej, mën koo tàggat bu génnee ci la ñuy dund, génnee ci ay xam-xam. Yàlla may ko mu mën a tàggat jaww ji ba lépp loo xam ne njëriñal doomi aadama la, mu mën ko ci génne. Kon booy wër Faatihatul Kitaab mooy doomi aadama. Ñaareel ba mooy dafa am lu ñuy wax te mu xew ci jamono. Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul dafa waxoon ne tuwassilu aqlaami ila llaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqaa kama ana. Maanaam sama mbind dafay yeggale ci Yàlla ci lu dul xalwa. Attention, parce que ñu bari biñ déggee wax ji dañoo daw dem ci xasida yi, ne gannaaw Cheikh Mat Bamba dafa wax ne xasidaam yi dafay yeggale ci Yàlla, dafa wax ne sama mbind dafay yeggale ci Yàlla ci lu dul xalwa, ci lu dul ngay wéet di jël askar. Léegi su boobaa dañuy laajte lan mooy mbindam Cheikhul Khadim, lan mooy xalima ak Cheikhul Khadim, ak lan mooy xasida. Lu am solo la, parce que wax neex na mais déggin moo ko dàq. Xam nga su ne sama mbind, bul defee ne, dégg nga, bul defee ne abyaat yi la, bul defee ni bu ne sama xalima, bul defee ne bant bu ñu yett la di ci bind la, bu ne sama daxa, parce que lu Yàlla bind ñaar la ci bind. Wa min kulli shay'in xalaqnaahu zawjayn, lu Yàlla bind rek ñaar laa ci bind. Kon wax yi am na góor, am na jigéen. Léegi yow aarif bi, lay sa dund mooy nga fexe ba jël waxu góor ñi jëriñoo ko. Su ne sama mbind dafay yeggale ci Yàlla, mbindam Cheikhul Khadim mooy Cheikh Ibrahima Fall. Mbindam Cheikhul Khadim mooy Cheikh Ibrahima Fall, ku ci jaar yegg ci Yàlla. Mbindam Cheikh Moussa tey boo ko doon wër koy xool mooy sang ñaan, boo ci jaaree yegg ci Yàlla. Mbind mu tooy bi laa waxuma, mbind mu wow bi de, parce que si mbind mu tooy bi ci la ñu yeggee ci Yàlla pour ñu dégg am déggin, parce que dafa bëri ñu koy lay jamono ji. Ñaareel ba mooy Cheikh Ahmad Bamba wax na ne yaqudullahu asraru laa ilaha illallah ila tawalifi, maanaam Yàlla womatal na ma secret laa ilaha illallah si samay tawaalif ba ay taalif. Ana taalifam yi ak secret laa ilaha illallah bi ngay wax ne mu ngi ci taalif yi, fan la nekk ci taalif yi? Fooy lamb daj ko, fooy xool gis ko. Secret boobu nga xam ne Yàlla moom la ko womatal ci tawaalif yi, Cheikh Ahmad Bamba ñam taalif mooy ñam tarbiya, tarqiya leen, tasfiya leen, def ci ñoom anwaar yi, ñooñ ñooy asraar yi, ndax foofu ngay dajee secret Yàlla. Alquran lépp théorie la, maanaam ay asma la, mais amul zaat, amul sifa, amul maqaamaat. Kon nooy def? Ndax tur kese fajul xiif, fajul mar. Nooy def ba yegg ca jëmm ya?
Fekk fa melo ya, fekk fa dund ga, fekk fa maqaama ga, te amoo murabbi. Yurabbi, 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 yurabbi ruux wa yarqa ila Allahi fala budda min duxulil janna. Xam nga li lay jàngal loolu, sëriñ bi jàngale nag yubdi tariqata ahlillahi waadiatan. Déglu, yubdi tariqa, maanaam téere yi daf lay tegtal yoon bi góor Yàlla yi jaaroon pour yegg ci Yàlla, mais du téere bi moo lay yeggale, mais daf lay tegtal ne la góor Yàlla gii mooy yeggale ci Yàlla. Boo demee ci góor Yàlla googu nag, am na ay jikko yoo fay fekk, am na ay cër yoo fay fekk yuy wane ne kii day signifier ne kii mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, mooy kii yeggale jaam ñi ci Yàlla ci darajaat yi. Masalan, Cheikh Touba Ndoye jàng na Masalikul Jinaan laataa muy dajeek Cheikh Souleymane Niang. Wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla maa taxsimi yaa uqayyu bika bi laa ilaha illa Allah wal muntahi muxtasirun bi Allah. Waxtu woo tàmbalee da ngay dàq di saxal, soo demee boo yegg na nga gàtt ñu ci Allah. Lii ku yeggut ci Yàlla, buñ ko laajee lu muy tontu? Ku yeggut ci Yàlla, looy dàq, looy saxal lan la? Bu ngay yeggee ci Yàlla, lan nga saxal lan la? Ak yegg ci Yàlla gi ñuy wax mooy lan? Lu jar a leer la, parce que jamono jii ñu toll dafa bëri ñuy contre mooy li Cheikh Moussa wax, bu ko lee xasida Serigne Touba yi te dégguñ xasida yi. Xam nga xasida mooy qasdu lillah, xasida mooy jublu Yàlla. Ana Yàlla bi ñuy jublu? Ndax ci téere bi la nekk? Téere bi tur ya fi nekk. Ana jëmm yi? Ana melo yi? Ana maqaamaat yi? Foo leen di dajee? Ku réere sa bopp réere Yàlla, ku xam sa bopp xam sa borom. Yaay kan ak loo représenté ci kaw suuf? Lu am solo la. Kon su ma delluwaatee ci wa laqad karamnaa bani aadama, déglul, wa hamalnaahum fil barri wal bahri, ma yëkkati doomi aadama ci géej gi ak ci jéeri ji. Déglu, lu Yàlla bind lépp doomi aadama rek moo ciy war. Lu dul doomi aadama dañ koy war. Doomi aadama la Yàlla teral, waaye ci pied xam-xam la ko teralee nag. Moo tax xam-xam rek mooy jàll bu ëllëgee. Ban xam-xam? Mooy maarifatu billahi, mooy denc bokkaale Yàlla. Wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat. Mu ne doomi aadama Yàlla daf koo teral ba laataa muy wàcc koo suuf daf koy waral ci biiru ndeyam lu mot 9 mois, mu nekk fa ba wàcc, Yàlla jël ko yéegal ko ci gannaawu yaayam diir bu yàgg. Yemul ci, bi mu pare Yàlla ne ko tàggatal naa la suuf si, moto yaa ngi fi, oto yaa ngi fi, tàggatal naa la jaww ji, avion yaa ngi fi, fu la neex demal, tàggatal naa la géej gi, bato yaa ngi fi, fu la neex demal. Doomi aadama même bu wàccee àdduna sax, mu ne dañ koy waral, dañ koy yëkkati teg ko ci jaag, ay ponkal jàpp ko yëkkati ko, yóbbu ko jullee ko, yóbbu ko ci bàmmeel ba. Nee na foofu lay continuer di war ba ilaay abad, wala foofu lay continuer ñu koy war te dootuñ ko wàcc ba ilaa yawmi diin. Waaw, xoolal ñi wàcc te ñu leen di war te dootuñ leen wàcc ba mukk. Waaye am na ñu war te willaahi dootuñ dañ di war. Kon wa razaqnaahum mina tayyibaati, ma wërsëgal leen yu teey yi. Alkalimatu tayyiba mooy laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah, lépp lu dagan ci laa ilaha illa Allah lay dagane. Lépp lu génne laa ilaha illa Allah sobe la. Xam nga bu mu ne innamal musrikuuna najasun, bokkaalekat yi Yàlla yi sobe lañ. Waa ji defee ne moom mi téye Alquran di ko firi bokkul ci bokkaalekat yi Yàlla yi. Loolu mooy ko. Xam nga ñi doon bokkaale Yàlla sax ci jamono yonent bi, pourtant ay borom xam-xam lañ leen tuddee woon. Pourtant liñ créé woon yëpp ñoom ñoo ko créé. Bokkaale, jàngal ba jeexal Alquran taxagut nga génn ci. Billahi wallahi taala, firil Baqara ba Naas te xamoo Yàlla, génnagoo ci bokkaale Yàlla. Kon innamal musrikuuna najasun, bokkaalekat yi Yàlla yi sobe lañ.
Yaa ngi jàng Alquran, Alquran ne innahu la quranul karim fi kitaabin maknun. Alquran bi dafa nekk ci téere bu ñu kaste bi. Laa yamassuhu illal mutahharun. Doo ko laal lu muy ñu laabal la. Déglu, doo ko laal lu muy ñu laabal la. Kon dañ lay laabal. Bi ñu ne laabal nag, problème bi fu mu nekk mooy yow da ngaa daw dem ci lu sos jëmm. Li sos jëmm, jëmm lay laabal. Kon lan mooy laabal gi? Yow ak sa jëmm bokkuñ. Lan moo lay laabal? Aarifu ne laa ilaha illallah mooy laabal lépp, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng na ko: inna fi jasadi mudga, isa salaha salaha jasadu kulluhu, wa isa fasada fasada jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Nekk na ci jëmmi doomi aadama benn lumb boo xam ne bu setee léppam set, bu tilimee léppam tilim. Bañ ko laajee loolu mooy lan, mu ne loolu mooy xol, mooy qalbu salim. Luy setal xol mooy laa ilaha illallah. Kon lu laab lu ne moo la laabal. Kon ñun ñoo am chance pour mën a décrire li nga xamante ni góor Yàlla yi moom lañ bind. Li ko maanaam Cheikh Ahmad Bamba lim bind, borom daaru moo koy firi. Kul borom daaru du ko firi. Ku ko firi juum. Billahi wallahi taala. Gis nga xoqal bu kaaw bi nga xam ne góor Yàlla gi moom la doon firi. Ku baax ki xoqal bu kaaw bi mu tàmbalee, jawartu bi mu tàmbalee, déglul, jaawartu laaha, dëkkaale nag Yàlla. Ana Yàlla? Déglul, faaraqtu iblisa, teqale ko naag iblis. Ana iblis? Wa jami al mafasidi, ak mboolem lu yàq, teqale ko naag moom. Déglul, laasamtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dëkk taqoo naag yonent bi te dootuma teqale ko ak moom. Ñu ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne jaawartu bi kuñ ko sulaale aljanna nga jëm. Déglul de, lii dafa siiw jamono ji ñu toll. Ñu ne jaawartu képp kuñ ko sulaale aljanna nga jëm. Man de liiru mbindam Sëñ Tuubaa de am na lu ma si sonn lii, waaye gisuma fenn fu mu ko bind nag. Su fekkee am na it, xañ na ci yeneen i nettali lay am, waaye yax bu wér buy wane ne Sëñ Tuubaa moo bind ne jaawartu bi képp kuñ ko sulaale aljana nga jëm, man de gisuguma ko. Waaw, su fekkee am na ci yax, man gisuguma ko. Léegi nag bu ñu waxee jaawartu kuñ ko sulaale aljana nga jëm, ndax mooy téere bi ñu bind? Lu am solo la, maanaam déggin lu am solo la. Gis nga li ñuy ne jafe-jafe yëpp mooy ñàkk déggin. Yuuti hikmata man yasa wa man yuutal hikma faqad utiya xayran kasiran wa ma yazakkaru ila ulul albab. Lu am solo la.
Dëkkaale na ma ak Yàlla. Loolu jikko jooju ko deewal. Jaawartullaaha bi kitaab.
Ak sa dégg nga ko, dëkkaale na ma ak Yàlla. Mën nga ci jël nag ay darajaati darajaat la, waaye moom lem ci tegtale mooy jikko jooju képp ku ko diyaale aljana nga jëm. Kon yow fexeel ba nekk jaawartu laa wax. Nañ nekk ay jaawartu yu dox ci kaw suuf, nañ teqale ko Iblis, nañ taqoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ taqoog Yàlla. Alkitaabu wa sunna. Xam nga bu ñu waxee alkitaabu wa sunna, nga daw dem jël téere bi. Pourtant ñun aarifuna billahi, gis nga li ñuy wax du question dañuy contre alquran, parce que liñ xam ci alquran lañ ko jaaree pour xam ko. Mais dañ laa bëgg a woon ne la xam-xam ak njàng bokkuñ, bokkuñ. Il faut nga teqale. Te lépp lu Yàlla bind ñaar la ci bind. Xam nga ne julli saahir ji laataa muy wàcc julli baati dañ fi woon. Aj Màkka gii laataa muy am, mais aj Màkka moom fi woon. Sëñ Tuubaa bi muy taxaw ne hajju ilayya, mais mu ngi tegtale aju baati. Aj ci leen ci man, kaxaaba gaan ci man, borom kaxaaba gaan ci man, kaay leen aj ci si man. Mais ban ana ban kaxaaba? Xam nga gars yi ay jamono sax réer jàppoon na leen bañ dem ci jumaay Tuubaa ji di ko wër, nee na mooy kaxaaba ji. Jumaay Tuubaa mooy kaxaaba, mais yow dégg ko waxu sëriñ bi.
Baal ma Seex, doon téere bi sax lu tax ma wax axastu min dunya bi sarfi.
Waaw.
Qaadalil hawa wali safar.
Hakka sax.
Lu tax ma wax loolu?
Hakka sax.
Téere ba rek kay.
Waaw, bu doon téere bi rek la de, du yegg foofu.
Waaw, jël naa téere bi.
Waaye maqaama nga lay waxee.
Maqaama googu nag moom la Cheikh Touba Ndoye yëgee ci Sang Ñaan, yëg ne Sëñ Touba bu fekkoon ne, dégg nga, tur la, jëmm jaa ngi nii, bu fekkoon ne melo la, jikko yaa ngi nii ci moom. Ndax it njaacaar la de, Cheikh Touba Ndoye njaacaar la de, te sa njàngum mag ña la jàng. Waaw, toog ci jotaay murid yu bari, dégg lu bari ci sëriñ bi. Fekk góor goo xam ne mu nga làng ca Saalum, ca xur ya. Waaw, sëñ Amee Saxiir Lo, dégg naa am na benn mbokk mu ba ndeysaan, Mbudaay, Mbudaay dëkk bu Yàlla may la. Mu ne boobu mu ngi jógee ko Saalum di ñibbi. Mu ne mu jaar Mbudaay, fekk mu ngi yore benn tànk bu métti. Sëñ Amee Saxiir Lo mi sos daara Kokki laa bëgg wax. Mu jaar Mbudaay, fekk mag Mbudaay yaa ngi ci pénc mi. Ñu xool ko, laaj ko ne ko: "Waaw góor gi, yow foo jógee?" Mu ne leen: "Maa ngi jógee Kër Matar Suna." Ñu ne ko: "Lu la dal?" Mu ne: "Sama tànk bi day metti." Ñu ne ko: "Ah, delluwaatal." Parce que maa ngi daan nañ wax ne dëkk boo fa tukkee yàggu tànk daane la, dëkk boobu jig na la. Mu ne leen: "Damaa jóg te si ndigal laa jógee, il faut que ma demaat." Mag ñi jox ko benn tegtal boo xam ne ba mu demee def ko, magu Mbudaay jox ko benn tegtal boo xam ne ba mu demee def ko, amul une semaine tànk ba wér. Suma baay bi jógee ko woon Saalum dem jàngi Cheikh Ami Saxiir Lo, bi mu demee mu ne ko: "Foo dëkk?" Mu ne ko: "Mbudaay Séeréer." Mu ne ko: "Mbudaay Séeréer sa Sibiya?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Jaar naa fa, fekk mag ñu baax ñu ngi toog ci pénc ma, waaye leeru Yàlla xañ na ma fa de." Te loolu bi mu koy wax ak bi Cheikh Souleymane Niang di woote, sore nañ de. Borom daaru ne ko: "Demal Mbudaay, nga ne leen yonentu la. Su Mbudaay tojee, Lageen dana toj, te bu Lageen tojee, àdduna bi toj, ndax Lageen mooy buntu àdduna bi. Demal Mbudaay, yaay làmp Mbudaay. Kon ku soxlaati leer, ci moom la jëm si." Kookee moom la Cheikh Touba Ndoye dajet. Mbokk yi, nañ jàng lu ne, waaye nañ am sëriñ buy xotti kiiraay yi yóbbu ñu ci Yàlla. Nañ jàng lu ne parce que ñoo war a régler àdduna bi. Nañ jàng lu ne te gaa yaa ngi la dara la, waaye matut. Su matoon, Cheikh Touba Ndoye du dagg téere yi dem fekk Cheikh Souleymane Niang. Kon xam-xam ca borom xam-xam ya, déglul de, ah, Cheikhul Khadim: al ilmu inda ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutib, zahiruha muslihun lil a'mali wa batinuha muslihun lil ahwali. Xam-xam ca borom xam-xam dañ ko séddale ci ñaar. Benn bi moom la ñu tuddee ilmu sharia, kooku mooy li feeñ. Benn bi moom la ñu tuddee ilmul batin, kooku mooy bi nëbbu. Mu ne sirran, mbóot la, kutib bu ñu nëbbu. Déglu baati kutib sax la ko finalité lu garaaw. Moo tax xam-xam maarifa dañ koo codé. Neex xel taxul la ci yegg. Dajeeg waaja rek mu dimbale la ci. Kii nag ndimbalu jaam ñi la, muy Cheikh Souleymane Niang. Kon ma dawal foofu rek ci sama aaya bi, dégg nga, ba mu ne wa fadda, dégg nga, wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Masdar sax la ci teg, mimman xalaqnaa tafdiilan. Lu mu ci teg? Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Aaya boobu la ci teg, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Yéen ñi ma wàcce woon ci kaw suuf, tàggatal leen géej géej jéeri ji, jox leen xam-xam bu ngeen mën a développer jamono. Tey dama leen di woo ci seen njiit. Faman utiya kitaabahu bi yaminihi, képp koo xam ne sa téere ñëwee na la sa ndeyjoor, fa ulaika yaqra'una kitaabahum wala yuzlamuna fatila. Yow daa nga jàng sa téere bi njàng mu wér te kenn du la xisaab. Ñooñu nag mooy aarifuuna billahi. Xam nga problème bi mooy dañuy wax ne yéen xam Yàlla, xam Yàlla, xam Yàlla. Gars yi am nañ problème. Billahi wallahi taala, kenn du xam Yàlla di bokkaale Yàlla.
Kenn du xam Yàlla laa di bokkaale Yàlla. Sang mi mu ne bis boobu dafa mel ni nii ñu def nii la ñuy def rek, ay kuréel lay doon, ñi féetee ndeyjoor, ñi féetee càmmoñ, kenn ku ne ñu lay laaj. Yàlla moo mën a jàngale. Ñu lay laaj, di la laaj, di la laaj, di la laaj, te ki lay laaj moo la gën a xam lim lay laaj. Mu ne Yàlla day laaj laaj lu rek, xam ne lim lay laaj. Xam nga lu mu ci teg? Wa man kaana fi hazi ahma wa huwa fil axirati ahma wa adallu sabila. Képp ku gumba fii, su ëllëgee da ngay gumba. Xoolal lii ni mu leere. Léegi yow bu nekk gumba fii, bu ëllëgee da ngay gumba. Yow war nga toog se maanaam Alquran ñun settantaluñ ko, war ngaa toog laaj ban gumba la Yàlla di wax, ban gumba? Ah, xanaa du bët de. Ah, foofu it ay problème mu fa de, parce que ñun dañoo wax ne gis Yàlla dala fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kasabat fuaadu ma raa afa tumaaruunahu ala ma yara wa laqad ra'aahu naslatan uxra. Jeex na. Inda sidratul muntaha indaha jannatul mahwa. Ah, ma shaqa albasar wa ma taqa. Kon nag wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kooku ci kaw suuf la woon de. Kon fa lañ ko wanee aljana, wanee ko safara. Ñaareel ba mooy fa, dégg nga, Yàlla sax bi muy waxaat ci Alquran wax na sax wax ju gën a jege, mooy afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu lazina min qablihim. Mais dox leen ci kaw suuf ngeen xool ña leen fi jiitu woon na ma leen alakee. Mais xoolal loolu, ña leen jiitu woon ci kaw suuf, moo xam seen maam yi la, moo xam seen baay yi la, mu ne dox leen ci kaw suuf ngeen gis na ma leen alakee. Pourtant sang bi nettali na ko sax ci wax Cheikh Moussa, loolu daf ko junji. Mu ne dem na ci benn dëj, wax benn waay ne ko sa baay ja deewoon sa atu sàngam, fekk ma daaru ma woon la ko, fekk ma daaru ma fu mu nekk ba mu koy wax